Ñun adhéré nañ ci, ñun suñu coalition citoyenne le peuple adhéré nañ ci Yewwi Askan Wi, gëm ni mooy la meilleure coalition par rapport ak li muy incarné, par rapport ak vision bi mu am pour le Sénégal, pour ñu am une assemblée nationale de rupture, parce que assemblée nationale bi nga xam si tàcc dong lañ fa nekk nag ak naan man député Macky Sall la. Ñun gëm nañ ni loolu dafa war a soppeeku. Kon nag comme gëm nañ dafa war a soppeeku, ñi fi nekk ñoom ñoo koy soppi.
Bala ñoo yegg foofu.
Loolu moo tax ñun.
Khalifa Sall moom la, moom mooy président conférence des leaders de Yewwi Askan Wi. Moom lañ sasoon mu defar liste yi. Boolewu la ci.
Effectivement, waaw, loolu xam nga, effectivement Khalifa bi mu defaree liste yi ci turu conférence des leaders, parce que conférence des leaders, man mii di wax ak yow, maa nga ca réunion bañ ko joxe mandat bi. Ñu ni am ñu ni moom bu paree liste bi na ko andiwaat ñu waxtaan ci. Mu ni moom délai yi dafa gàtt.
2 fan la amoon.
2 fan la des Mënul ñëwaat ci conférence des leaders.
ñëwaat.
Bu paree da koy jébbal Déthié Fall mi nga xam ne moom mooy mandataire bi. Loolu ci sunu kanam ñun ñëpp. Naam, am na ay ñu d'accord woon, mais majorité bi bi mu waxee loolu dañ ko cee fekk si. Kon mandat la yore woon, loolu mooy dëgg. Maintenant nag mandat boobu la mu ca def, ñëpp gis nañ ko. Man du ma ci nekk di ko wax ak a waxaat, mais man lu ma wax dama koy assumer. Li ma gëm mooy jël na ay jegeñaaleem, ñu ëpp ci ñoom def ca liste ba. Maintenant n'empêche, parce que gis nga.
Tuuma tu yaa ngi tuumaal Khalifa Sall tuuma gu rëy.
Non, liste bi ñu génnee ñun kay lu leer la, li ñuy wax lu leer la, c'est-à-dire que ñun loolu. Li
tuuma gi kay mooy maanaam dafa def séddale bukki.
Waaw, séddale bukki mooy yow liste bi boo ko tegee nga am yeneen leader yoo xam dañu bokk ak yow coalition bi, ñu ni nañ la jox nga tànn, nga dem tànn, parce que tànn bi da ay critères yu bari la. Qu'on le veuille ou non, la coalition dafa am ñoo xam ñoom ñooy parti yi ëpp doole. Boo jëlee da ngay am Pastef, am PUR, am Taxawu Sénégal. Loolu la Yàlla dogal, loolu mooy dëgg. Maintenant, ça ne veut pas dire que loolu rek mooy critère bi, parce que booy yóbbu nit assemblée nationale, le critère c'est pas seulement ku am mbooloo, parce que nit mën na bañ a am mbooloo, mais mën la indil mbooloo ci élection.
Politique nag mbooloo.
Non, loolu laa lay wax, loolu laa lay wax. Mbooloo boobu ni ko nit ñi appréhender la ñuy daanoo. Mbooloo mën naa am mbooloo moo xam si yaa leen dajale ne sama mbooloo ngi, te bu élection ñëwee sa wóor la ndax daañu la votel. Nga am ñoo xam ne mënuñoo teg baaraam ne ñii ñooy sama mbooloo, maanaam seen mbooloo dafa tas, mais posture bi ñu am ci réew mi ak seen taxawaay ci réew mi mën na tax mbooloo votel leen. Moo tax loolu c'est très important ci booy teg sa liste.
Te da ngaa yaakaar ne yow am nga martaba boobu?
Babacar, saabu du fóot boppam, mais man Dame Mbodj, réew mi defuma fi lu mën a tee. Man li ma gëm laa lay wax tey jii su fekkoon ne demal
Mais Dame, yow syndicat yi gi ñu la xamee sax, CUSEMS authentique bokkul sax ci juróom-ñaari syndicat yëpp doole ci réew mi.
Mais CUSEMS authentique boobu ñi koy wax dañuy daanu. CUSEMS authentique après les élections de 2017 la judd. Loolu ñi koy wax ñëpp xamuñu li xew. Ñi may seetaan di jàngalekat xam nañ ne les élections de représentativité ñi ngi am le 26 avril 2017. Le CUSEMS authentique est né 7 mois après, le 21 novembre 2017. Lii mooy dëgg. Bala ñu maa mën a xam sama représentativité, dañuy bàyyi bañ dem ci élection boo xam dama caa dem ci sama turu syndicat, ci lañ may mën a natte. Mais aw ma werante ni man sama syndicat ak taxawaay bi ma am ak li jàngalekat yi gëm ni mooy sama vision pour ñu defaraat vraiment njàng mi ak seen statut, ñoom jàngalekat yi, ak seen payoor ak seen nekkin ci biir njàng meeg njàngale mi, gëm nañ ni Dame Mbodj bu ñu ko jiitalee dooleel ko moo gën ci ñoom. Loolu awma ci lu may werante. Donc man awma problème ci loolu, mais bu nit ñi jaxase.
Doole ji Doole ji est-ce que du ci rajo yeeg ci télé ji la ëpp?
Ñun li ma gëm mooy nit boo amee taxawaay. Mais actuellement ci guerre de communication lañ nekk. Àdduna bi képp koo xam ne am na taxawaay, média moo koy jox wala moo koy xañ.
Xam nga
ak taxawaay. Donc gis nga ñuy wax loolu.
Am na ñuy seetaan
ñuy wax loolu. Dama la jox benn exemple.
Am na ñu ñuy seetaan, gëm naa ni ñu ngi naan mais lu tax Dame Mbodj war a jàpp ni waroon nañ ko teg place bu baax ci liste Yewwi yi mu dem assemblée nationale?
Dinaa ci ñëw, mais dama la bëgg wax ne la gis nga président bii fi nekk, am na benn leader boo xam ni mën naa ko Ousmane Sonko da ko doon xeeb ne moom ci kacc kacc bi la nekk, maanaam xeeb ko quoi, dàpp ni média ak ay réseaux sociaux ñoo koy may doole, mais moom amul doole. Mais bu ñu demee ba nga xam ne day dem ci élection di am 15 %, di am près de 700 000 personnes qui ont voté pour lui, delluwaat ci élection am lu mat 800 000 électeurs, mais kooku mënatoo wax ne gis nga aujourd'hui xeex communication daf ci am solo. Kon ki nga xam ne day communiquer, nit ñi di ko déglu, c'est une arme puissante pour mën a changer les choses.
Fi ngeen bëgg a teg réseaux sociaux tamit àggugu fa.
Non, waxuma la àgg na fa, dama ne la mais fañ ko bëgg a suufeel it romb na ko. Xam nga lii dëgg mooy que ni ñun dañoo jàpp ni war nañoo mën a dem représenter les Sénégalais à l'Assemblée nationale, parce que gëm nañ ni Sunu don de soi may nañu ko ak sunu taxawaay ci réew mi. Mais ça ne veut pas dire que bu ñu tànnoon rek, man awma problème ci loolu, parce que ñun sunu coalition, xam nga lu ñu wax, Babacar, ñu tànn ñoo ñu ñàkk ñoo tànn, ñun dañuy taxaw ci ginnaaw Yewwi Askan Wi. Nous soutenons Yewwi Askan Wi, quelle que soit l'investiture bi nga xam si moom mooy génn. Ñun loolu mooy
Mais yéen a ngi xas Khalifa Sall mi.
Waaw, mais waxante dëgg, xam nga loolu du xas. Xam nga ak lu mën a am, waxante dëgg mënta ñàkk, Babacar. C'est-à-dire que bu ñu nekkee ensemble, ku def loo xam ne waroo ko def. Xam nga tey jii bu ab mandataire ne dama dem ba fa ñuy déposer liste yi, ma jël sama cachet dem jox ko koo xam ne ñun joxuñu ko mandat pour mu déposer ñu suñuy liste.
Kooko weddi itam ne demeewul noonu.
Voilà, kooko tamit ni man de, xam nga loolu il faut ñu waxante dëgg. Loolu rek la, Babacar. C'est-à-dire que ñun dañuy analyser.
Léegi yow loolu kat moo ne ci ginnaaw ku def erreur bi ci sa gis-gis?
Non, ki def erreur mooy ñun kenn jox suñu mandat. Xam nga man fi mu toll nii.
Déthié Fall.
Waaw, moom laa lay wax, ma ne man ñun.
Ousmane Sonko mi nga xam ni moom doo ko xas, doo ko attaqué, moom nee na Déthié du ci dara.
Waaw, non, xam nga loolu, xam nga ku nekk ak posture bi muy wax.
Yow sa taxawaay dafa doy waar ah.
Lu tax?
Yaa ngi rentré Khalifa Sall, di rentré Macky Sall, di rentré keneen, waaye Sonko moom doo ko wax dara.
Waaw, mais lu tax nit ñi bëgg ma attaqué Sonko?
Non, bëgguñu nga attaqué Sonko.
Non, rek, c'est-à-dire xam nga il faut Non, Non.
Ab ceetlu la rek. ab ceetlu la. Yow Sonko gisuloo ko genn sikk.
Non, de bul ma wax gisuloo ko benn sikk de.
Ah, musu jibal ko.
xam nga ñun lu ñu gëm, Xam nga ñun lu ñu gëm.
Yaa ngi nii di attaqué ouvertement Khalifa Sall. Gis naa la sànq ci ngoon ci internet bi.
Waaw.
Nga toogoon ci benn plateau di attaqué Khalifa Sall ouvertement. Xaw ma sax tax nga xaw ko xaw a rafetal sax bi nga ñëwee ci faram-fàcce, mais lu tax?
Non, rafetalu ma man samay position.
Sa pété googu lu tax?
Gis nga samay position. Samay position du ma ci dellu ginnaaw. Mais man li ma gëm aussi mooy mënoo fi nekk di am une position boo xam si c'est comme si tu cherches à fragiliser Yewwi Askan Wi. Man nekkuma ci posture boobu, mais ku def lu dul yoon.
Dégg naa la nga ni
bis bu Ousmane Sonko defee loo xam du yoon.
Dégg naa la nga ni, dégg naa la nga ni Khalifa Sall day liggéeyal Macky Sall.
Non, xam nga loolu nee naa la man position bu ma jël dama koy assumer.
Yaa ko wax wala waxuloo ko?
Maa ko wax, mais dama la bëggoon Non, déglu ma rek.
c'est grave.
Man position bu ma mës a jël dama koy assumer, mais ça ne veut pas dire que
Yow normalement tey waroo fanaan ci groupe WhatsApp boobu ñuy génnewaate.
Non, mais yow kon da ngaa xamul. Gis nga groupe WhatsApp boobu, nit ñi ñooy réyal rek, mais kenn rek lañ ci génne te dugalaat nañ ko. Loolu amul. Xam nga, gis nga ci biir groupe bi y a de la démocratie, contrairement à ce que les gens disent. C'est-à-dire que y a des écarts de langage parfois, ku nekk mi ngi def. Xam nga tey jii boo jëlee ku ci nekk.
Vraiment seen Seen yëfi xale yooyu tamit.
Day am ay position. Non, loolu yaa ko jàppee.
Ay ay génne.
Non, yaa ko Non, yaa ko jàppee yëfu xale. Xam nga Gis nga boo ko jàppee yëfu xale.
yëfu xale la. Foofu ngeen bëgg a yóbbu Sénégal.
Nguur gi xoolal, c'est tout le contraire.
Ah, mais quand même.
Ña fa nekk, c'est des hommes et des femmes responsables yoo xam ni yàqte bii am ci réew mi lañ fi bëgg a jëlee. Te ci lu leer naññ nag laa la.
Foo teg ne léegi Dame Mbodj, foo teg ne Khalifa Sall Léegi foo teg ne Khalifa Sall mooy salfaañe?
bis bu ñu leen dénkee réew mi, yàqte bi am ci réew mi dañ ko fiy jëlee. Mais non, xam nga loolu analyse la, dama lay expliquer. Xam nga tax ñu wax position boobu?
Non, da nga ne da ngay assumer ko rek ñu dem.
Waaw, non, je t'ai déjà dit que man lépp
Nga ni Khalifa Sall, Macky Sall lay liggéeyal ci biir réew mi.
Dama ne la Xam nga tax ma ko dama ni position bo loolu mu def day liggéeyal Macky Sall. Xam nga tax? Parce que su fekkente ne dañoo am suñu liste, yow ñun ñu jox la mandat ne la investiral, boo paree nga jébbal la mandataire, loolu lañ la jox mandat, nga dem do def taxawaay bu tax sunu liste ñuy wax dañ koy invalider, duñ ko invalider. Te loolu buñ ci duggoon dinaa la wax responsabilité am na, mais li ma gëm mooy am nañ possibilité remplacer ba duñ ko invalider, loolu laa gëm. Mais maintenant, malgré loolu nga def loo xam ne mën nañu yàqal te ki mu arrangé mooy pouvoir bi, kon dama gëm ne loolu day jàppale nguur. Loolu laa gëm, loolu laa gëm, parce que li ma gëm mooy Macky Sall invalider la liste de Dakar, Yewwi Askan Wi ñàkk sept députés sur la liste majoritaire, mais loolu c'est extrêmement grave. Loolu nag, loolu bu ñu ko defee, kan la arrangé? Ça arrange le pouvoir. Lu tax ñu jox la sunu mandat, ngay am ay légèreté yu tax ñuy mën a invalider la liste de Yewwi Askan Wi au niveau de Dakar, nga xam ne moom mooy enjeu wu élection bi?
Est-ce que biir Yewwi Askan Wi nekku leen di comploter, di galgalante ci biir?
Non, galgalante amul. Xam nga lu am mooy ñun dañuy waxante dëgg. Gis nga, bu ñu àndee te duñuy di raayante, yëf yi du dem. Mais bu ñu waxantee dëgg ba pare, dañuy àndaat nekk benn. Ñoom gis nga ñi yaakaar ne Yewwi Askan Wi day tas, ñoom ils vont déchanter. Maanaam seen yaakaar ñoom mooy tas. Yewwi Askan Wi du tas tey, du tas ëllëg. Xamul tax Yewwi Askan Wi du tas? Parce que Yewwi Askan Wi leen boole, c'est un projet. Projet bi mooy foqarti réew mi, parce que les élections législatives sont une étape par rapport ak objectif bi ñu am.
Doucement rek, pourquoi cette violence là?
Mooy Waaw, mais bañ a foqarti, xamul tax ñu koy foqarti?
Foqarti, tout ça.
Parce que réew mi moomuñu ko, ñoom ñi ko yore. Dañoo yore suñu réew ba noppi di jaay doole.
Ndànk fal fal.
Non, may ma rek, may ma rek. Non, xamul tax.
Yeneen réew Xoolal, non, on n'est pas violent.
Il faut arrêter d'être violent.
Gis nga, yeneen réew yi ñoom ñoo violent. Xam nga, sànq dañ doon waxtaan sur les pays du G5 Sahel yi nga xam ne boo xoolee réew boo ci jël, ñoom dañoo taxaw xeex xeex, utiliser la violence. Ñun fii Sénégal, nit ñi ñoo bëgg a forcer nit ñi ni tel leader est violent. Fii kenn violent wu fi. Xam nga ñun lu ñuy def.
Non,
daf moom may ma rek, may ma rek Babacar, may ma rek Babacar. De façon démocratique, non, may ma rek, de façon démocratique.
Mais conférence Sonko démb Ci mbiru liste Dakar bi.
Non, may ma rek. Non, may ma rek. May ma rek.
Mi ngi woote waat xeex.
May ma rek, non, gisuma fa mu woote xeex. Xoola, de façon démocratique la Yewwi Askan Wi bëgg a foqati réew mi ci loxoy Macky Sall sans deret tuuru. Bu fekkente ne
Barthélémy Dias bi mu demee keroog buntu direction générale des élections, ne 20 heures Macky Sall day génn palais bi. Xeet googu, xeetu doxalin boobu, xeetu kàddu yooyu, mais pourquoi?
Non, xam nga, man loolu da ngay woo Barthélémy fii nga laaj ko lu tax mu waxee noonu, parce que quand même keroog aussi violence bi ñu doon exercer sur Barthélémy, c'était pas compréhensible, parce que nit ku ñëw, ah, mun nga wax ak moom tranquillement, ngay tere même mandataire bi mu dugg di jaay doole. Loolu aussi jaru ko fi woon, Babacar. C'est-à-dire que sérénité bi, xam nga ko war a am.
Est-ce que jaroon na moom muy xaabar xaabar yi wutali foofu ne day forcer dugg?
Waaw, mais loolu laa lay wax, dama ne la.
Xam nga, nañu waxante dëgg quoi.
Waaw, non.
Politique jarul.
Waaw.
Jarul yenn yi.
Waaw, effectivement, mais dama ne loolu moom boo ko woowee dina tax dina wax lu tax mu def loolu, parce que man waxuma ceeg moom ba xam lu tax mu def ko. Mais dama bëgg wax ni foofu tamit da ngay wax ne lu tax pouvoir bi, nit bu ñëwee ba am droit dugg, un mandataire, ñu ne ko doo dugg, wala mu ñëw ànd ak benn huissier pour mu constater dara. Gis nga, état boo koy gérer da nga am élégance, c'est-à-dire que ñëw di def ay constat, ñëw di joxe ay courrier, mais da nga koy accepter, décharger ko.
Seen liste bi, liste Yewwi Dakar. Est-ce que yéen complot wu leen Barthélémy Dias pour bañ mu am doole? Parce que Sonko moom léegi Ziguinchor la féete, fa lay liggéeyee.